Ngeen jotee mairie bi.
Waaw, d'abord ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bi wér, di wax weeru koor bi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Di sant sëñ Cheikh Daouda Ndour xéewal borom Touba Diouroup mi nga xam ni moo ma eggale fii tey. Di wax ni question bi ma wax am na solo. Maa ngi tudd Ami Collé Diong, madame Wade, responsable politique, conseillère commune Sam Notaire et ville de Guédiawaye. Comme ni nga ko waxee rek, mairie bi, alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñu ngi bokk ci Yewwi Askan bi. Campagne yi ñëwee baat nañ def comme si que ni ñu ko war a defee, Yàlla teg na ko ci suñu loxo. Ñu ngi fas yéene incha Allah kóolute bi Sénégal am ba dénk ñu ko, ñu fas yéene incha Allah def ci lu kawe seen jot.
Voilà, mu mel ni mission bi xaw naa jafe ndax amoon na ay fakasal ci laxu ko.
Waaw, loolu moom moo àdduna ñoo ànd, moom ak politique moo ànd. Waaw, parce que ku nekk xam na ne ñun fi ñu nekk yombul, te mbër mi ñu doon bëreel du mbërum caaxaan, ndax xam nga ni Alioune Sall jàkkaarloog moom lu doyoon waar, lu metti la. Waaye nag ñu am suñu gis-gis, am suñu gëm-gëm, xam ne ñun ñii doomi Géejawaay lañu, ñu fas yéenee jàkkaarloog moom, jaayante, wax ak askan wi nga xam ne vraiment ñu sonnoon lañ, ñoo xam ne daanaka dañ leen a tënkoon, ñu bëggoon ku leen yeewi. Vraiment ñu taxaw affronter Alioune Sall, jàkkaarloog moom, jël mairie ville bi, jël commune bi, incha Allah fas yéene nañ def Géejawaay daal ba mu mel ni Paris bu soobee Yàlla.
Voilà, boo ñu doon defal jàngat bu ndaw ci tolluwaayu réew mi, lan nga ñuy wax?
Waaw, tolluwaayu réew mi moom fi mu toll nii, li ñu naan yaramu màgget la, fépp ay metti, fépp ay metti. Ñu moo tax daal, comme niñ ko waxee rek, am na ci leneen luñ jëm muy législatif yi. Ni ñu def daal ba battre, am kóolute ci waa Yewwi Askan bi, jox leen mairie yi lu mel ni ville de Guédiawaye et lu mel ni ville de Dakar ak yeneen ak yeneen, nañu ko def ci législatif, fexe jël député yu bari, fexe incha Allah 2024 ñu jëlee waa ji nga xam ne nag moo fi ne, nga xam ni vraiment doyal nañu daal, bu doyal di am, doyal nañ sëkk ci Macky Sall. Bu ko defee ñu jël réew mi jox ko waa Yewwi Askan bi, incha Allah Sénégal jëm kanam.
Macky Sall moom mu gis nañu ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fàq dem ci moom di transhumé, lan nga wax ci loolu?
Ah non, loolu moom Macky moom, loolu xam nga mbiru politique moo demee noonu rek. Waaye Macky daal, comme ni ko monsieur le maire Ahmed Aïdara di waxee daal, fi mu toll nii troisième mandat dañ ko fi tere. Loolu nag suñ ko waxee ëmb na lu bëri. Alioune Sall moom suñu pétrole la amee ak suñu 400 000. Keroog nag bu ma jàkkaarloog moom ci élection yi, tooñ naa ko ni ko monsieur Sall nag jox ñu suñu 400 000, parce que vraiment dëkk bi dafa Macky comme ni ñu koy waxee. Ndax fi mu toll nii léegi defe naa même xew yi sax boo ci demee, bu ñuy mayee billet 500 bi lañ leen jox, bu ko defee ñaan dëkk bi dafa Macky. Comme nit ñi bu ñu demee tamit dañuy jëli ñu moom rek. Mais franchement parlant que Sénégal daal, incha Allah 2024 dinañ wan Macky Sall ni ko doyal nañ.
Ngir jeexal, en tant que conseillère ci mairie bu Guédiawaye, lan mooy projet bi?
Waaw, suñu projet mooy comme ni ñu ko waxee rek, li ñu bëgg daal mooy bëgg nañu jëmale Guédiawaye kanam, bëgg nañu jëmale Dakar kanam, soppi yeneen xar kanam ci dëkkuwaay, parce que Sénégal moo toll foo xam ne dafa war a soppeeku. Dañoo tollatul nag foo xam ne dañuy wax, li am solo moom mooy jëf. Ñun daal fas yéene nañ incha Allah confiance bi nga xam ni population bi ak askan bi loolu la ñu am ci ñun ba tax ñu tànn ñu, comme ni ma ko waxee, fas yéene nañu sax ñu gis si loo xam ne moom mooy li kawe seen jot, moom mooy ci liggéey la ñu toll, te dëkk bi dafa metti, jeunes yi bëri nañ di taxawaalu te liggéeyuñu. Léeg-léeg sax ñu wax que ni xale yi dañuy sàcc, dañuy def ni et tout, parce que dañu amul ci lu ñu jàpp. Li ñu fas yéene nag mooy ku mel ni monsieur le maire Ahmed Aïdara, am na ay projet yu bari yoo xam ne ñoo ngi ko sumb, war koo yeggale. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi dëkk bi, ci kàttanu Yàlla dinañ jël ñëpp ñëpp dugal ci seen loxo. Bu ko defee incha Allah ñu gis suñu bopp.
Voilà, ñu ngi lay sant bu baax.
Merci beaucoup.